Aduna dem na.
Loo ilmu dul ndoon waaw saa aduna dem na.
Sëriñ Bamba ni déedéet, sax rek ci déedéet ba dem la mar na. Ana soppey Sëriñ Tuuba, sax rek ci déedéet ba dem la mar na. Sabu tubaab waxee ba
Sëriñ Bamba ni déedéet, sax rek ci déedéet ba dem la mar na.
Mbooloo mi toogaay jeex na, jugal taxaw ci kaw màggal Sëriñ Tuuba jar na ko. Yéeg Sëriñ Tuuba, jugal taxaw ci kaw màggal ko jar na ko. Sabu tubaab waxee ba Sëriñ
Sëriñ Bamba ni déedéet, sax rek ci déedéet ba dem la war na. Waxee waa
Seex Moodu Mustafa sa loxo magal baayu Seex Mbàkke Gaynde Fatma. Sabu tubaab waxee ba
Sëriñ Bamba ni déedéet, sax rek ci déedéet ba dem la war na. Waxee waa
Soppay Seex Moodu Mustafa, Seex Moodu Mustafa, sabu tubaab waxee ba
Sëriñ Bamba ni déedéet, sax rek ci déedéet ba dem la war na. Waaw waxee waa
Gaynde Fatma borom na
Sëriñ Bamba ni déedéet, sax rek ci déedéet ba dem la war na. Waxee ba Bamba ni déedéet, sax rek ci déedéet ba dem la war na.
Sabu tubaab waxee ba
Sëriñ Bamba ni déedéet, déedéet, déedéet ba dem la war na. Waxee ba Bamba ni déedéet, sax rek déedéet ba dem la war na.
Sabu tubaab waxee ba
Bamba ni déedéet, déedéet, déedéet ba dem la war na. Waxee ba Bamba ni déedéet, sax ci déedéet ba dem la war na.
Yemu nga Bamba gene gana raam te kanamu
Maam Daam gi gaynde laaye.
Yemu nga Bamba gene gana raam
te kanamu Daam gi gaynde laaye.
Yemu nga Bamba
Gene gana raam te kanamu Daam gi gaynde laaye.
waaw Yemu nga Bamba gene gana raam te kanamu
Maam Daam gi gaynde laaye. Ñeme nga Bamba. Gene gana raam te kanamu Maam Daam gi gaynde laaye. Ñeme nga Bamba.
Gene gana raam te kanamu
Maam Daam gi gaynde laaye. Ñeme nga Bamba. Maam Daam gi gaynde laaye. Ñeme nga Bamba.
من رحمة
Ku jóg taxaw ca ko yëlbu daal, Yàlla nga tàggoog bàkkaar te barke borom Tuuba.
من الله رحمة ونرجو.
مطلب
مطلب وفوزنا به في كل
مطلب وفوزنا في كل
مطلب مطلب وفوزنا
وفوزنا في كل في كل
في كل.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.